Yi.
Li ci yéen kaay ak Hadj Assane Gueye.
Yéeni kaay dañu koy tàmbaleeg waa Grand Place ak dàqee gu rëy ga ca kërug liggéeykaay gi di Expresso. 36 di liggéeykat yu nu fa togloo, mu mel ni ñu ne njiitu kër ga Radi Almamoun dafa doxale artu ga mu yëkkati woon. Ñu bari ci ñamu yónnee nag ay bataaxali dàq di ay syndicaliste. Liggéeykat yi ne lay wa seen njiitu kër googee teg ca taabal ja ne moo waral dàqe gi di kër gu diis ak charge yi liggéeykat yu mu àttanatul. Ñu ne du lu wér, ndax daanaka liggéeykat yi boo xoolee charge yenu amal kër ga 10 % kese ca la toll, 100 yoo jël 10 ya. Liggéeykat yeneen yu yëglu fas yéene dem ci grève mooy ñi yëngu ci wàllu collectivité locale yi. Grève 3 fan li ko tàmbalee tey ji, ab dox national marche bu nu amal ci mbooleem goxi Sénégal. Bu nu sukkandikoo ci Vox Populi, façon yéene liggéey 3 fan yi du ay kayitu juddu ci mairie yi, du kayitu paatu wala kayitu sëy yu nu fas yéene defal askan wi. Seen njiitu mbootaay Sidiye Ndiaye ci yéene kaay bi ne du nu nangoo doon nagu sarax bi ca nag yokkute jëm ci payoor yi moom du lu nuy négocier, amul bàyyi gi la. Ba tey ak Vox Populi, yeneen i liggéeykat wekku ci ministère du commerce yu fas yéene ñoom it tàmbali grève 3 ci fan. Këri liggéeykaay yi ci yëngu ci wàllum ciment gi moom ci réew mi, Sud Quotidien xëy ne ci daanu lañ jëm. Dangote ñu ne personnel gépp la yóbbandoor congé. Sococim ak cimenterie du Sahel ñoom it nekk ci wërngal ak kàmb ga. Këru liggéeykaay yi noyis lëf ñoom, rawatina ci wàllu code des marchés ak i xat-xatam di saax Senelec ak Petrosen. Libération ne léegi wàcce nañu leen code des marchés, ñu mën di defi achat am jënd ci luñ dul tënku benn yoon ci procédure code boobee. Ci fànn woowee ñoo ca yem àtte ak réseau gazier bi. Wàllu politique ay kay jiite ji Assemblée nationale, Le Vrai Journal xëy ne anakat moo ko di gën a yellool ku may soxna Aminata Touré. Ci gàttal, yéenekaay bi ne soxna Aminata Touré s'impose. Assemblée googee nag ak yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour gis ne pouvoir di kàttan ya fa ne ku ca ne daa am foo sa morom, équilibre des pouvoirs. Wàllu vice président yi ñu ne Benn Bokk Yaakaar ñeent, Yeewi ñeent. Secrétaire élu ya, Benn Bokk Yaakaar ñett, Yeewi ñett. Questeur ya, Benn Bokk Yaakaar benn, Yeewi benn. Commission permanente yi naka noonu, Benn Bokk Yaakaar juróom-ñaar, Yeewi juróom-ñaar. Karim Wade ngir mu mën a dellu si Sénégal faaw mu neex a waxal, def ni Pape Diop wala ku mel ni Idrissa Seck. Ci La Tribune ñu jàng ci kàddu ambassadeur Arabie Saoudite bi fii Sénégal ne Qatar bëggoon nañ mu ñibbisi moom Karim Wade, waaye Macky Sall moo leen ko lànkal. Jamono yi yéene kaay bi ne pexe di grande manœuvre ña nga ci suuf ngir ak ñibbiseem. PDS nag, Tribune ne ca Qatar ga mu ne moom Karim Wade lay contrôler lépp, du ñàkk xëy na mu boole ca démission yi, maanaam fexe ba ñenn ñi toog, ndax waa Grand Place nee na bu yàggee kat ana luy des ci PDS 2012 ak léegi ay démission rek. Ñenn ci ñëfa démissionné bokk na ca Cheikh Mbacké Bara Dolly ak Mayoro Faye. Les Échos xëy ne lanu bëgg mooy taxawal seen parti bopp ci ñu bari ci ñi gisatul seen bopp ci parti bi wala ñu fa am lu leen metti, ku moywul ñu fekki leen. Waa Pastef ñoom di yëglu 5 fan ginnaaw ba seen njiit Ousmane Sonko xamle nekkam nag mbër ci jongante présidentielle 2024. Ci yéenekaay bi di Les Échos ña nga cay yëglu ñoom waa Pastef ci naan daa am ab gise di réunion boo xamante ci palais de la République, dara taxu ko woon jóg lu may fexe xool nees di xalaate ba niilal bokkuk Ousmane Sonko 2024. Wàllu politique, Sénégal di gën a tumranke kàngam kilifa yu mat la ñu doon, ku ci mel ni ndem si yàlla Amath Dansokho. Enquête moom la xëyee tey 3 at ginnaaw ak patoom ci seedey doom ja Alkali Dansokho. Moom Amath Dansokho na mu mënoon a taxawee jaamaarloo ak nguur ak loo rëy rëy ci la mënoon it su ko laajee dajale personnalité yu wuute. Màggaluk Cheikhul Xadim gi ay fan yu néew des ca laas xëy ne état bi la mu fas yéene def nag mooy génne les gros moyens, jumtukaay yu mag ya ngir manqal ndox mi diwaan gu tedd gi laata màggal gi. Sénégal nag ci boppam la ak wow jafe fan yi, le Sénégal hors sec, Le Quotidien ni waxe. État bi nag ñu ne dara du ko bett ci débordé, maanaam taw yu takkarnaase diggante njeextalu ut bi ak ndorteelu septembre. Mairie yu Sénégal ñoom ak seeni jafe-jafe ngir jot ci koppari gunge yi nguur gi warlu ak ñoom jamono yi moo waral maire yëpp xëj. Observateur ne tardég yooyu dotation moo waral situation bu ni mel. Leneen lu Observateur waxtaane mooy centre yu ñuy fajee ko jubbanti ñi amee jàngoroy xel, am fa ñu fay jubbanti ak ay dóor guy jur léeg-léeg ki paatu. Ay seede yu daw yaram ci yéenekaay bi ci yenn yorin pajin yu ñàkk ànd ak yërmande ci mbokk yooyee am feebarum xel.